Nahju Qadaa'il Haaj, sëriñ bi tàmbali woon ak nun ci jàngal nu nu nuy tegginoo ak na nuy def ba làmboo jikko ak melokaan yu rafet. Fi nga xam ne fi lañ taxaw woon démb mooy fi mu doon waxee ci nit ki ni mu war a miinale aw lamiñam wax aw yiw, wax lu baax, te saxal ko ci lamiñam, te moytu di miinal aw lamiñam waxi safaan. Daa di waxoon ne li tax ma la koy wax mooy ñaar. Lu jëkk li mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp ku gëm Yàlla ne ko am la, te kuy saytu li jaam bi def lépp la, te di ko fay ca lam jëf, gëm ne alaxira itam am na, te mooy bis bi nga xam ne bu dikkee ca la sun borom di fayonteeg jaam bu nekk lam jëf. Ku gëm ñaar yooyu tamit dëgg ci moom, na góorgóorlu ci di dëkke wax aw yiw ak lu baax, te fa lu baax yam mu yam fa noppi, te moytu di wax ci aw làmmiñam loo xam ne mën na koo jural ab safaan diggam ak boromam. Ne ñaareel ba tax itam tollantiku ci boobu mooy li waykat bu xereñ waxoon ne góorgóorlul ci tàmmal saw làmmiñ aw yiw, boo ko defee da nga amu yiw. Te it làmmiñ moom la ko nit ki tàmmal rek lay tàmm, kon fexeel ba tàmmal ko yiw, di ko jëfandikoo ci aw yiw ak ci lu baax. Tey nag mu dikk ak ñun ci beneen teggin ci xeeti teggin yi nga xam ne ba tey dafa aju ci jëmmi nit ki, mu war koo làmboo ci boppam ngir ak matam. Doonte ne doomu aadama mat yombu ko, waaye dañ koo digal muy jéem a mat mat lu fu mu toll. Bu ko defee bu ci góorgóorloo, loolu dana bokk ci li koy may mu gën di jeg ak mat fu mu toll. Mu wax ne kon na nga fexe ba say tànk, foo jóge daal sëpp say tànk di dox di seqib jéego, na nga jëm ci aajo ju ko mat, na nga jëm ci aajo ju ko mat. Ndax tànk yi nga am sunu boroom moo la ko may, mayoo ko sa bopp. Bi mu ñëw ci yow sax yëgoo ko, da ngaa jekk-jekk rek gis ne am ngay tànk, am nga yeneen i cër, Yàlla moo la ko may. Li nga ciy jëfit muy mu lay topp di ànd ak yow di def la nga koy def loo, loola it xam nga ne dëgg-dëgg mayoo ko sa bopp, sunu boroom moo la ko may, moo la ko cay defal. Ndax bis mën naa ñëw nga yëkkatib tànk, jàpp ne nam daan def lay def, nga yëkkati ko du la topp. Kon sun boroom moo la ko xéewale. Gannaaw sun boroom moo la ko xéewale nag, war ngaa fexe ba di sant sun boroom ci xéewal googu ma la xéewale, muy tànk yi. Nga fexe ba góorgóorlu ci saa yooyu jóg, na nga jëm ci aajo, na la aajo tax a jóg. Aajo ja it nay aajo ju far ju ko mat, nay aajo ju ko mat. Kon dox, jóg di dox te jëmoo ci dara luñ mën a xam, loolu lu nit war a moytu la, ndax bokkut ci teggin yi mu war a sàmmonte diggam ak boppam, ndax du worma ci boppam sax. Nit ko wormal boppam, saa yu seqee ay jéego war naa mën a def ci xelam ne bu nit daje woon ak moom ne ko diw foo jëm, mu mën ne ko barab sàngam laa jëm. Loo fay wuti, mu mën ne ko nangam laa fay wuti. Te barab ba doon barab bu mu war a dem, lam fay wuti doon lu ko mat. Waaye barab sàngam laa jëm ci barab boo xam ne waroo faa dem, wala kenn soxlawu la fa, yow it amoo fa seen soxla, amoo jenn aajo ju la tax a jóg, loolu bokkut ci tegginal sa bopp, bokkut ci itam wormaal sa bopp ak sàmmonteeg teggin sa jëm, sa digg ak sa jëmmu sa bopp. Kon mu ne loolu mooy li jiitu. Teg ci ne waaye itam saa yoo xamee ne it yaa ngi jóg di dox jëm ci aajo itam, Muy aajo ju ko mat, war nga caa boole it doxe kem ni nga aajowoo, doxe kem ni nga aajowoo. Loolu mooy saw doxin lay wax, saw doxin, ndax aw doxin teggi na koy sàmmonte, moo koy natt, moo koy sàmmo. Saw doxin mu ne na nga fexe ba saw doxin na doon li nga aajowoo doxe, bu ca yokk bu ca wàññi. Loolu moo tax mu ne la moytul di dox doxiinu kuy rëy rëylu wala kuy tiitaru wala kuy wanewu, na nga ko moytu, ndax tiitaru ak wanewu du jural borom lu may musiba rek ëllëg diggam ak boromam, du ko jural tam lu may nit ñi mi jëflanteel fii ci àdduna seeni xol sib ko, seeni xol bañ ko. Loolu rek la koy jural. Tiitaru, doxiinu tiitaru wala tiitaru ci gépp anam gu mën a doon, sun borom ci xereñam mooy def lépp loo xam ne bu ko nit ki defee te defe ko nam ko war a defee Yàlla tax, sun borom da cay roof sekkareb mu am ca tuyaaba, man ca am ngërëmul Yàlla, jaare ca itam loola doon lu saf nit ñi. Waaye ci xereñ googu it lay defee lépp lu nit di def te wut nit ñi rek tax mu di ko def, wala wanewu wala won nit ñi ne nii laa toll wala nii laa mel, sun borom ci xereñam day mel ne sirru ba waroon a nekk ca mbiram moom kookee ba war a saf nit ñi, loolu lay rocc ba day mujj far safaan ba lay doon. La ca nit kee wut safaan ba la cee mujj am, mooy dootu neex nit ñi, dootu leen yéem, dootuñ ko faale. Kon mu ne moytu ko bu baax, doxiinu tiitaru nanga ko moytu, ndax du jural nit njariñ te ab safaan rek la koy jural tey, ab safaan la koy jural itam ëllëg. Loolu nga xam ne nag moom la wax it doon loo xam ne dafa dëppoog li alquranul karim waxoon. Sunu borom dafa waxoon ne booy dox ci suuf bul dox mukk doxiinu ku yëg boppam ak ku wanewu, bul dox doxin woowu, ndax cëpp-cëpp ci saw doxin wala di daagu wala nu ne nga doxe ko, nga def ko ci saw doxin, dugal ci lu ca bokkut, nu bokkut ak ni la Yàlla bindee nga koy doxe, amut solo, ndax mënoo am kàttan gu la may ba boo jéggee ab jéego ci suuf, dëgg ab tànk, suuf si xottiku xar, loolu moom Yàlla mayu la kàttan googu. Te cëpp-cëpp ji it mënoo jóg a jóg a jóg a jóg a jóg ba jot montagne yi ci guddaay, loolu la suñu borom wax. Kon mooy fi la Yàlla yam loo yam fi, doxal nit, doxal doon nit kese, doon nit ku woyof, doon nit ku toroxlu, koo xam ne toroxloom day feeñ ci doxinam. Ci beneen barab ci alquran sunu borom bi mu tagg lenn ci jaamam yu baax yi, loolu daf bokk ci li mu leen tagge, ñi nga xam ne bu ñuy dox ci suuf, bu ñuy dox ci suuf dañu dox doxiinu ku toroxlu, doxiinu ku yëgut ci seen bopp dara, doxiinu ku gisut seen bopp. Liñ doon wax léegi, sunu borom nag ci xereñam, ñoo ñee di dox doxiinu ñu yëgut seen bopp, di dox doxiinu ñu toroxal seen bopp, ñu woyofal seen bopp, ñooña la Yàlla mujj jël seen mbir def ko ci xoli nit ñi, nit ñi sopp leen, bëgg leen ci seen toroxlu googee ñuy toroxlu. Waaye kay def safaan ba lam cey wut suñu borom da koy xañ. Loolu ci doxiinu suñu borom ci xereñam ci la bokk. Lii nag lu am solo loo xam ne jamono ji ñu toll jamono ju mata bawaat xel la, ndax bari na ci nit ñi ñooñ seeni tànk jàpp nañ ne war nañ koo sàmm ci dox jëm ci lu xaram, loolu moom dëgg la. Waaye jàpp nañ ne buñ doxut jëm ci lu xaram rek, laneen luñ dox jëm rek baax na, te fekk demewut noonu. Dox jëm ci lu xaram moom kenn waxaale wu ko, bokku ci. Waaye bu jàllee ba noppi it nag, dox jëm ci loo xam ne sax xaj na, loo xam ne sax lu wóor na lu dagan la, waaye yow amoo ci aajo, amoo ci aajo, amoo ca njariñ, amoo ca loo cay jariñe. Loola dox ca jëm ci sànq waxtu la bokk, ci jëfandikoo kàttan gu la Yàlla may ci lu amul njariñ ci la bokk. Moo tax Nit war di ko sédd ci lu bare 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 bare. Léeg-léeg xeeti xew-xew yi xew danay faral di am lu mel noonu. Diw sàngam moo xam ne boo dajeek moom laaj ko foo jëm, mu ne barab sàngam laa jëm wala dëkk sàngam, ndax xew sàngam dafa am. Dara yóbbu ko lu weesu nit ñi jóg nañ rek mu jógandoo comme ñëpp, waaye moom du toog laaj boppam ay laaj: man fii ma jëm lu ma fay wuti, ak sama dem fa ban njariñ la may amal wala ban njariñ lay amal keneen. Loolu lu mat di laaj la. Nit ki balaa jóg mu laaj ko boppam ci lépp lum jëm, lu mu mën a doon, lu mu war a laaj boppam la loolu balaa ca seq benn jéego. Mu daal di ci teg ne niki noonu it bokk na ci teggin yi nga war a sàmm ci sa bopp ngir jéem a mat matlu ak wormaal sa bopp. Bul reetaan mukk te amul lu jar ree. Bul ree mukk ci lu ko jarut. Ree waxoon nañ ko fi barki démb, reetaan ak jooy ñooyam ay mbir la yoo xam ne day jëmmal rek yëg-yëg bu nit yëg ci biiram, yëg-yëgu mbégte wala yëg-yëgum naqar wala lu ni mel. Gannaaw nag sunu boroom sa jëmm ji lépp moo la ko baaxee, lépp di xéewalam, lépp loo ciy jëfit ci xéewalam ak kàttanam gum la jox ci nga koy defee. Moo tax lépp loo ciy jëfandikoo war naa doon loo xam ne lu am njariñ lay doon. Moo tax it kon ree mi niru sax lu woyof, bu ko def mukk te lu ko jar amut. Bul doon nit koo xam ne fuñ la fekk rek ngay reeree joo xam ne amut sabab, amut njariñ. Niki noonu it mu ne moytul doon nit ku bari geestu, koo xam ne fu mu toog wala fu muy doxee foo ko fekk wiir wiir rek lay nekkee, geestu jëm fee, geestu jëm fee, geestu jëm fee, noonu rek lay nekke. Buy dox ci mbedd noonu lay mel, bu toogee ci jataay noonu lay mel. Du doon nit ku dal samp jëmmam ci benn wet, waaye fu mu toll dana geestu, fu ne dana fa xool, te amul jenn sabab wala aajo ju waral muy gestu. Bu dee ne aajo waral ngay gestu moom booba luñ mën a jëfandikoo la, waaye gestu gu amul aajo moo tax muy wax. Noonu la ko waxee, bul gestu mukk te aajo waralu ko, sabab benn bu am njariñ waralu ko. Mu ne la ndax yii ma la tudd yépp te mooy dox te jëmoo fenn, wala dox jëm ci aajo ju ko matut, ak dox di puukare woo ko wanewu ak a tiitaru, ak it di ree te amoo sabab bu wér bu jar nga ree. Niki noonu itam di gestu te amut aajo ju la tax di gestu. Mu ne yii yépp day tegtale xel mu des ci boroom, day tegtale ne ki koy def am xelam ñorut xomm ni mu war a ñore. Ndax ku sam xel ñor yii yépp da nga ko sori, da nga ko moytu. Ku sam xel ñor da nga xam ne saw doxin jërut woon nit ñi, ndax nit ñi kenn ku nekk ak doxinam ba ko Yàlla bind lay doxee rek moom it. Kon saw doxin jërut nga leen koy wan, buñ ko gisee amul la benn njariñ yow, amul la benn njariñ. Buñ ko gisut tam wàññiwu la dara. Li am solo mooy barab boo soxlaa dem na nga fa dem, barab boo soxlawut dem doo fa dem. Li nga soxlaa jëfandikoo ci say tànk da nga ko jëfandikoo. Ku am xelam ñor it xam li mu war a def, xàmmee li mu war a def ak li mu warut a def it, du dox jëm ci lenn lu may ne aajo moo ko tax a jóg, du dox jëm ci jenn aajo yi lu may ne aajo ju ko jar lay doon. Ku am xelam ñor xom itam du ree mukk ci lu may lu mat a ree. Du doon koo xam ne lu mat a ree mu ree, lu mutta ree mu ree. Niki noonu it ku am xelam ñor xom it du doon nit koo xam ne foo ko fekk wiir wiir lay dëkke, fu ne mu gestu fa, lu yëngu mu gestu ko xool ko. Mu ne tey it ni muy tegtalee xel mu des ci boroom, noonu la doone lu dàqonteeg ay teggin itam, dàqonte naag teggin yi nit ki war a sàmmonte diggam ak boppam. Mu dolliwaat ca lu am solo ne niki noonu it Say sër dee ko moytu di wok, del moytu di wok say sër. Loolu nag bu koy wax góor a tax muy wax góor. Bokkut ci teggi nee na nga toog di wok say sër, wok sa mbubb wala wok sa tubéy ba mu yegg ca bëtuwam ba wala mu jege ko, sab yel nekk ci bitti. Mu ne loolu bu koy def ndax bokkut ci teggin, te màndargam ñàkk teggin la sax nag, màndargam ñàkk teggin la. Dolli ci ne melokaan la woo xam ne it ñiñ ko miine mooy nit ñu ñàkk solo ñi nga xam ne amuñ mbañum rus, amuñu yar, amuñ lu ñu sédd, ñoom lañ miine jëfin yooyu. Kon mu ne nanga ko moytu sa kem kàttan ndax bokkut ci teggin. Daa di wax ne na nga wattandiko bu baax itam ci biir wok say sër, na nga wattandiku wok wala wuññi yow góor gi sa biir ci bitti nit di ko gis, wala sax la tàmbalee diggante jumbax ba ba ca bëti woom ya, del wattandiku di ko wuññi nit di ko gis. Ndax wuññi barab yooyu ci saw yaram kenn di ko gis, wala ngay sol yére yoo xam ne day feeñal loola, day màndargaal ne yow mii sam xel ñurut xomm, day màndargaal ne itam doonoo nit ku am xam-xam te di ko jëfe, day màndargaal itam ne doonoo nit ku am bañum rus, doo nit ku am bañum rus. Ndax mboolem ñi ñu naw ci xel ak ci xam-xam ak ci jëf ak ci mbañum rus ak wormaal seen bopp, kenn ko ci gis mu def loolu amut. Kon loolu donc doy na sëkk ci wan ne la boo ko defee yow kon mooy yaa nga ci safaanub ñooñee, loolu la lay wan. Ñu ne waaye lii nag, lii bu ko sëriñ bi wax am nag teqantal gu mat a teqantal, mooy ndax wax yépp muy wax góor ak jigéen ñëpp a ci bokk, loolu lu mat a bàyyi xel la, ku ci nekk ak wet gën ci féete. Xam nga ci lislaam bu dee góor dafa am ci yaramam lu ñu tudde awra, loo xam ne dañ naan ko lii wurta feeñ. Li wurta feeñ am na loo xam ne ci mbirum julli la aju, am loo xam ne ci mbirum li nit ñi sañ a xool ci yow ak liñ sañ ta xool ci la aju. Googu moo ñu yitteel fii. Góor ci lislaam dañ naan ko li tàmbalee ci sa jumbox ba ci sa bëti woom ci kanam, ak la tolloog diggante boobu ci sa gannaaw ak ci sa ñaari wet ci ndeyjoor ak càmmoñ lépp, te mooy boo jëloon ak buum tay wala wëñ takk ko wala natt ko fi tolloog jumboxum nit ki, wërale ko aw yaramam ba mu toll si waat ca wet ga ca des, nga wàcce ko mu jëm suuf ba ci bëti woom ya, diggante boobu bépp góor bu xasee mat muskàllaf ci lislaam amatut sañ-sañu kenn nit di jàkkaarloog benn barab ca barab yi nekk ci diggante boobu ku dul soxnaam, amut keneen, du ndey, du baay, du mag, du rakk, du xarit, du keneen. Kenn moo ca tollanti ko waat, mooy lu mel ne bu fekkente ni bii ne ngant daa am, wére di am, ñu war a faj nit ki te lañ koy faje ci diggante boobu la nekk, te mënees ko ñàkk a wuññi ngir faj ko, boobaal foofu dana dagan. Ci misaal, nit koo xam ne dañ koy defal opération, opération bi ci biir bi la wala ci partie yi nekk ci diggante boobu la, ñi koy opéré faaw ñu jàkkaarloog moom, foofu lislaam dana maye mu feeñal barab booba ci yaramam ngir lañ koy defal te mënta ñàkk. Ñàkk koy defal it lislaam dana maye ñu xool ko ndax ngànta waral ñu di ko xool, waaye fu ngànt la yem fa la yem. Saa yuñ ko defalee lañ koy defal ba noppi ca, moom war naa yëg ne aw yaramam wurtu doon lu muy bàyyi mu ne fàng rek ñuy xool nu mu leen neexee. Ñoom ña koy def it war nañoo yëg ne lii suñu borom da koo araamal ci seeni bët, ngant rek a taxoon ñu may leen ko, fu ngant la yem fa la yem, duñ ca dool dara. Bokk na ci li la koy wan ba ci yenn jëf yi lislaam wone sax, digle sax te yëggut ci benn dayo bi, Lu mel ne dugg néegub góor. Dugg néegub góor sunna la ci lislaam, du farata waaye sunna la. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne ki nga xam ne ab jullit la naam, waaye daf ko yeex a def ba mat muskàllaf, wala ki nga xam ne Yàlla dafa dogal mu yeex a dugg ci lislaam, doon mag, bi mu dugg ci lislaam mat na muskàllaf, am na majeur na. Ñaar ñooñu buñ mënee jubale seen bopp néegu, dugale seen bopp néegub góor, nañ ko def buñ ko mënee te ñeme ko. Buñ ko mënut, jeex na, kenn dootu leen ko defal. Ndax benn docteur wala kenn amut sañ-sañu gis seeni awra ngir rek defal leen loo xam ne sunna rek la, kenn sañu ko. Loolu day wane ne kon lu diis la, ndax ba ci lee sax ak liñ koy fonk-fonk, bu ci desee du tax nga nit ki sañ ko, ndax dugg néegu góor sunna rek la, yëgul ci doon farat. Te sunna du la may def lu xaram, sunna du la daganal lu xaram. Kon loolu day wane ne lu rëy rëy la, lu mat a bàyyi xel la. Kon nag nit ki warut di ko feeñal, warut di sol yére yu koy feeñal. Léeg-léeg ci suñ yére yi ñuy am, nga xam ne di topp modd rek, waa réew sangam wala nit aw nit sangam nii la ñuy soloo, nga jël ko yow di ko soloo. Ñuy sol ay t-shirt yoo xam ne day tiim seeni jumbox wala yu mel noonu, wala loo xam ne sax xaj na dana ko weesu, waaye loo xam ne daanaka muurul muur gu am solo, wala mu doon lu am ay bën bën yu yaraax, loolu dëgganut ci mukallafum jullit mu di ko sol. Loolu daa dëgganut moom, dëgganut. Waxuñ sax mbirum teggin, waaye daa dëgganut ci jëmam. Bu ko nit ki defee, li feeg yére yaa ngeeg moom, waxtu wu nekk mi ngi am bàkkar. Li feeg mi ngi sol yére yooyu, wala li feeg mi ngi ko bàyyi bu ne fàng ci biti, waxtu wu ne mi ngi ci bàkkar. Te dara it yow nit ki jàkkaarloog moom, dara loola may nga sañ koo xool amut. Boo gisee lenn ci borom xam-xam yi di wax ne football seetaan ko dëgganut, loolu bokk na ci. Te ci wet googu buñ ko xoolee lu wér lay doon, ndax mu kàllaf mi nekk ci fa ñuy defee la muy def, sol tubéy joo xam ne tubéy jim sol yëg si wut ci ay bëti woo moom, la muy def dëgganut ndax wuru koo wane. Waaye yow mi toog ci télé bi wala nga toog ci stade ba jàkkaarloog moom it, li ngay def dëgganut ndax sañoo koo xool, ndax seetaanu football mayu la nga sañ a xool ci nit ki loo warut a xool ci moom. Loolu mooy li jëm ci wàllu góor. Bu dee jigéen moom, li sa waxale wuñ ko. Jigéen li sa waxale wuñ ko moom, ndax jigéen moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon soxna Asma ne ko jigéen bu xasee ba yegg ci gis baax, daganatut ñuy gis ci moom lu dul lii ak lii. Junj ko kanam gi, xar kanam gi ak loxo yi ba ci tikk jara yi kese mooy liñ sañ a gis ci moom, amut la neen. Jigéen bu xasee mat muskàllaf majeur, diggante yooyu lees sañ a gis ci moom, te sax léeg-léeg mu am fuñ ko yemale. Lu weesu diggante boobu jàmbur bu góor sañu ko gis ci moom. Kon sëñ ta sol mbubb moo xam ne day nekk ci mbedd mi, ay loxoom lépp ne fàng ci biti, wala mu sol ab zip wala loo xam ne ca bëti woom ya la yem, loolu sañu ko. Bu ko lum ci def, xeeti bàkkaar yi yu mat a moytu la. Bàkkaaru sol yére yu dëgganuta sol, wala bàkkaaru melokaan woo xam ne ci sa jëmm la aju. Li tax mu doy war mooy borom xam-xam yi dañoo xam ne boo ko defee bokkut ak bàkkaar boo xam da ngaa toog ci barab sàngam def ko rek jóg dem, boo ca noppee moom jeex na, foofu la yem, minute yem occupé rek fa la yem. Waaye lii moom li feeg yaa ngi yére yi ñi ngi bind bàkkaar, muy maanaam ab compteur lay doon. Boo ko doon misaal, compteur bi commencé naa daw ba keroog nga koy summi. Loolu moo tax mu doy war. Soxna si sol lu dëgganuta sol, bu solee lu dëgganuta sol nekk ci ñu ko sëñ to gis ba keroog mu koy summi rek, compteur baa ngi daw, ci bu ma ko mën a misaale noonu. Bu dee góor gi noonu, loolu moo tax mu mat a moytu, looloo tax mu mat a moytu. Amma nag bu dee góor, li tàmbalee ci suufi bëti woo moom jëm ci ay tànkam moom, dëgg ndëggu ya, loolu muur ko du farata, du lu munta ñàkk. Foofu la teggin aju, ndax loolu nga xam ne muur ko du lu munta ñàkk, loolu lañ lay wax ne la li ay teggin laaj mooy nga muur ko, loolu lay teggin laaj.
Ndax li gën a jege ak mat ci nit, gën a jege worma ci nit, mooy diggante boobu sax bu mu ko feeñal lu may ne aajoo ko waral, bu mu ko feeñal lu may ne aajoo ko waral. Ndax loolu moo gën a jege ak nit ak mat ci doomu aadama. Lu mat a bàyyi xel loo xam ne it danay faral di xew ci sun kër yi, ci buntu li nit sañ ca gis ci nit. Ndax léeg-léeg mën nañoo nekk ci biir kër gi rek, nekk ci ëtt bi, léegi ñun doo nga fi nekk ak benn famille lañ, baay ak yaay ak i rakk ak i mag ak i nangam, kon ci kër gi laa nekk léegi, kon lu ma neex lay sol. Loolu lu mat a sédd la, ndax nekk ci kër gi l'islam ba mu lay tegal daf laa tegal lu ne ñi ko sañ a gis ci yow ak ñi ko sañ a gis ci yow, loolu la tegal. Li toll ci jumbox ba ci bëti woom ci góor, mag ak rakk ak baay ak yaay ak ñëpp a ci am, kenn sañu ko gis ci yow. Bu dee jigéen nag, bu dee jigéen la tàmbalee ca lu mel ne ay loxoom ak boppam ak doqam yooyu, ñi nga xam ne ay magam yu góor lañ wala ay rakkam yu ji góor, ñi nga xam ne mënuñ koo takkub sëy, ñooñu lislaam may ne ñu xool ñu gis ko ci moom, ñooñu may na mën nañ ko. Nijaayam joo xam daa bokk ak yaayam nday ak baay wala nday wala baay, wala baayam bu ndaw bokk ak baayam nday ak baay wala nday wala baay, magam ju góor ji mbokkal nday ak baay wala nday wala baay, ak rakk ju góor ji mbokkal nday ak baay wala nday wala baay, ñooñu sañ nañoo gis loolu ci moom. Waaye foofu la yam nag, ndax ñooñu ay nit lañ ñoo xam ne moom mënuñ koo takkub sëy. Waaye diw sama doomi baaya, suñ ñaari baaya bokk, kooku moom mën na la takkub sëy. Yaroo na ci kër gi ak doon na jàmbur boo xam ne tey nga ko mës a gis ñooyam, ate benn la. Bu yaroo ci kër gi mu mujj mel ne yéen a bokk ndey ak baay it, taxul ngeen bokk. Li la lislaam di tere ci moom, loolu lay tere ci moom ba faaw. Loolu lu mat a sóoraale la. Am loo xam ne moom far kenn sañu ko gis ci moom, jigéen ji bu xasee mat muskàllaf, mooy la tàmbalee ci diggante jumba xam ba ci bëti woo moom. Loola bu xasee mat muskàllaf moom jigéen, yaayam ji ko jur sax sañu koo gisati ci moom, lu may ngànt. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te léeg-léeg duñ ko bàyyi xel ci suñ kër yi. Da ngay gis gone gu jigéen goo xam ne moog yaayam ñoo bokkub néeg, ku ca dem ca wanow ba jógee ca rek da ngay tëñlu rek noonu, lu ne mën naa feeñ ci saw yaram. Jàpp nañ ne diggante doom ju jigéen ak ndayam moom ni mu jegee nangam ak nangam, dëgg la jegee gi moom ëpp na, waaye li mu jegee jegee am na ay espace yu ca Yàlla dugal yoo xam ne dana lii bokk ci. Loolu lu mat a sóoraale la, lu mat a sóoraale la. Moo waral ba ci sun aada yi ñuy def, nga xam ne da ngay gis gone gu jigéen gu am borom kër, guddi gañ koy waral muy sëyi, ñu woo bàjjan ja mu dugal ko cib néeg na da koy sang. Loolu lu ko gën di caaxaan amut, ndax dëgganut, loolu dëgganut, mënta nekk. Muskàllaf moo war a dem dugg néegub sëy, waxuma moom ca ay cangaay lañ koy sang ak yooyu, loolu mën naa baax, waaye lu mën a xew bàjjan ji naan da koy sang moom di gisu yaramam, loolu moo dëgganut, loolu moo mënta nekk. Waxoon nañ léegi ne muskàllaf mi dugg néegub góor sax kenn sañatu koo dugal néegub góor ku dul boppam, bu ko mënee te ñeme ko, bu ko mënut jeex na. Ndax loola sunna la, li mu am solo yëggut ci ñu mën a maye ñu di ko def di xëtt loo xam ne lu xaram la. Kon lii waxi nopp. Mu daal di wax itam ne mbañum rus moom mu la junj léegi ne la yii ma la wax yépp dëppoot ak mbañum rus. Mu ne la nag mbañum rus nag lu rëy la, bu ma ne la rek dëppoot ak mbañum rus nga jàpp ne mbañum rus daal amul solo. Déedéet, lu rëy rëy la ci lislaam. Ndax bu doon ne diine daa am luñ naan moom ñoo bokk ndey ak baay, da nga naan mbañum rus ak diine ñoo bokk ndey ak baay. Fu mbañum rus amut diine mënu faa am, mënuñoo tàggoo la bëgg a wax ñoom ñaar. Nit munta am diine mukk te amul mbañum rus, munta nekk. Faw ku am diine day doon nit ku am mbañum rus boole ci, day doon nit ku am mbañum rus boole ci. Mbañum rus nag Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu Bind na ak ay bayit yu am solo yoo xam ne tënk na ko ca, wax ne mbañum rus bokk na ci nit ki di farlu ci teral gan saa yu amee gan, bokk na ci jokko ak bokkam, bokk na ci it doon ku dëggu ci ay digeem, lu muy dige mu doon lum nar, lum fasoo. Bokk na ci mbañum rus it nit ki saa yu nit sàkkoo ci moom lu man mu defal ko te Yàlla tax. Ne bokk na ci it nëbbu mer, won na mer. Mer mbind natiiru doomu aadama la, nit mënut a ñàkk di mer. Ku dul mer rek mooy sama xel nekku fi, faw nit di mer. Waaye liñ bëgg mooy nga fexe bay man sa bopp ba boo meree mën a nëbbu sa mer war na ko ba doo jëfe ndigalul mer, lim lay digal doo ko def. Mu ne bokk na ci itam di defal nit ñi njekk te Yàlla tax. Bokk ci it di bellil sa kanam nit ñi te Yàlla rek tax, yaatalal sa kanam nit ñi te Yàlla rek tax, ñëpp nag bañ ci am xejj ak seen. Niki noonu it fexe ba setal sa gimiñ ci jëpp wax ju amul njariñ ak waxi caaxaan, nga setal ko sa gimiñ. Niki noonu it góorgóorlu ci topp Yàlla ak taxaw ci ay ndigalam sa kem kàttan. Mu ne yii daal buñ ko dajalee manees naa wax ne fukk la yoo xam ne moo dajale na mbañum rus. Mu daal di waxaat moom Cheikh Saad Abihi radiyallahu anhu ne nag feddliwaat lee wax ne mbañum rus nag mooy mbokkum diine, fu mu amut diine du fa am, fu mu amut diine du fa am. Niki noonu itam munta am te diine amut, ñoom ñaaree ànd, ñoom ñaaree ànd. Nit nag mën naa boole ñàkk leen ñoom ñaar ñëpp, waaye ñàkk ci benn am ci benn moom munta nekk, munta nekk. Mu dolli ci moom sëriñ bi wax ne bokk na ci teggin yi nga xam ne it yoo war a sàmmonteel la, waaye bii nag jëmut ci sa digg ak sa bopp rek, waaye sa digg ak sa moroomum jaam, sa moroomum nit, rawat na sa moroomum jullit moo tax muy wax. Lii ci teggin yi dox diggante jullit ak moroomum jullitam ci la bokk. Mu ne mooy saa yoo fekkee ab jullit ci barab nanga ko nuyu, bu dee ne bëgg ngaa doon nit kuy jëfandikoo ay teggin nanga ko nuyu boo fekkee nit ci barab. Niki noonu it bu fekkee ne daf laa jëkk a nuyu nanga ko delloo ab nuyoo, te boo koy delloo ab nuyoo it bu mu doon delloo ay junju, waaye nanga ko delloo ci wax, ci kaddu, nanga ko delloo ci kaddu. Foo fekk ab jullit nanga ko nuyu nag lu yaatu la, ndax jëmmi nuyoo ci lislaam sunna la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo digle. Delloo nuyoo moom ëpp na sunna, delloo nuyoo farata la, sun boroom ko digleel boppam moom. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii sëriñ bi wax nii leeral la ci ay waxam. Dafa am ci xadis muy lim xaq yi dox diggante jullit ak moroomum jullitam, daf caa lim lii, daf ko caa boole, te mooy bu ko fekkee ci barab mu nuyu ko. Fekk ci barab nag mooy lan? Dañuy wax ne nit bu dee da nga koo fekk mu toog, nga xam ne yow yaa ñëw fekk ko fi, yow yaa war a féetewoo nuyoo bi, waaye doon ne yow yaa war a yegg si taxaw moom mu jóg di la nuyu, déedéet, wurtu demee noonu. Yow yaa war a nuyoo yow, ndax yaa fi fekkee. Niki noonu it boo doon dox romb nit mu toog, ngay dox romb ko mu toog, yow miy dox yaa war a nuyoo. Boo doon dox it nit romb la war moom, war oto wala war la neen, romb la ngay dox yow ci suuf comme ci mbedd mi, moom mu romb la war dara, yow ngay dox, moom mi war moo la war a nuyu. Noonu lañ ko tërale, ndax toujours rek mooy ki la fekk ci barab, ndax ki war Yow muy dox ak tànk, faw moom moo lay jiitu, moo la fi fekk itam. Bu la fekkee da lay romb léegi, ndax li muy war mooy gën a gaaw yow say tànk. Kon mooy moom moo la fekk ci barab, atteb ku la fekk ci barab la yor, kon moo la war a nuyu. Loolu nag dàqonte wut rek kilifa ñëw ci barab nit ñi jóg nuyoog moom, waaye nag teewut am na kilifa gi lu ko war moom lu jiitu, mooy wax nit ñi asalaamaaleykum, moom moo ko war a def. Loolu moom moo ko war a def. War naa nit wax nit ñi asalaamaaleykum ba noppi, nit ñi doog a jóg nag di saafuwanteeg moom. Danañ ci ñëw léegi, ndax ñaar yu bokkut la. Bii day mottali bii, waaye doonul ne da koy mën a yóbbuwaale. Mooy nuyoo ak saafuwante. Nuyoo moom kàddoo koy def, nuyoo kàddoo koy def. Saafuwante nag loxo la, lu mat a bàyyi xel la. Yow mi kilifa boo ñëwee ci barab, xaj na ñëw topp ñëpp ku ne asalaamaaleykum du ko jar, ndax asalaamaaleykum boo xasee wax mbooloo dugal na mbooloo mépp. Ñoom mbooloo mi it bu ci kenn dongu fayoon yóbbaaleel na mbooloo mépp. Ñëpp it bu ñu àndandoo fayoo itam mu gën a doon ay yiw rek, mën naa nekk lu baax la. Waaye lu mën a xew, yow kilifa gi ñëw ci barab bul fàtte mukk ne asalaamaaleykum yaa ko yoreel mbooloo mi. Loolu léeg la dañ koy fàtte, dañ koy fàtte. Bu ma ñëwee danañ jóg rek bu sukkandiku, ndax yow da ngaa war a am tuyaaba jooy wut, daa am loo xam ne yow ci sa compte bopp lay dugg boo ëllëgee. Loolu da nga koy bàyyi xel. Yow war nga leen a wax asalaamaaleykum, ñu ca mën a fay ne waaleykum salaam. Buñ noppee di saafuwanteeg yow nag, terale la ak màggale la, jóg di la jox loxo, loola ñoom ci seeni compte lay dugg ñoom. Loolu moo mat a bàyyi xel. Loolu du dugg ci sa compte yow, ci seeni compte lay dugg ñoom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu wax ne kon nuyoo itam am na atte yu bare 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 yu mat a xam moom it, ndax nii ñu la ko waxee ne la boo fekkee ab jullit ci barab na nga ko nuyu, kon war nañoo xam lan lañu nuyoo, lan mooy nuyoo. Nuyoo mooy assalaamu aleykum, mooy li ci gën a gàtt. Assalaamu aleykum wala salaamun aleykum wala yooyu. Bu la soobee mën ngaa yegg ba ca wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, waaye loolu borom xam-xam yi dañuy sib ku koy def, dañ koy sib. Ñëw di nuyu nit, moo xam da nga koy nuyu ci kaddu wala da nga koy bind lettre wala message, bind asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, dañ koy sib. Lu tax? Ndax alxuraan dañoo digal bu ñu nit nuyoo nañ ko fay, nañu bu ñu koy fay nañ ko fay nu gën a rafet nam ñu nuyoo, buñ ko mënul ñu yem fam yem, gën gaa néew, sañu ñoo yeesal moom lim def. Léegi nag ngir def lu gën a rafet, bu fekkee da ngaa ñëw yow jël lépp, mënatuma def lu gën a rafet, ndax foofu la yëf yam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, boo ma xasee wax jeexal naa, amatuma lu ma la mën a dolli yow, jeex na. Léegi ba gën a rafet moom mënatuma ko, xañ nga ma ko. Ñaareel ba, teg nga ma coona. Coona bi mooy lan? Mooy obligé nga ma ci faw ma tontu loolu lépp ba mat, waaye laa bu manqué ma am jafe-jafe. Moo tax ñu wax ne dañ koy sib, dañuy bëgg yamal ko asalaamaaleykum wala gën gaa bari asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ko defee nit ñi ñëw ne waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, gën a mën a mottule. La ca desaat it mooy doonul ne it nag foo fekk nit nuyu ko, loolu lu ma ta xam la. Doonul ne foo fekk nit nuyu ko. Ñu bari ci ñun nag dañuy fonk nuyoo ba dañuy yóbbee fuñ fekk nit nuyu ko, te du noonu. Am na fooy fekk nit dañ lay tere sax nga nuyu ko, dañ la koy tere. Moo tax loolu lépp day wane ne lislaam faaw ñu jàng ko, faaw ñu xam ko. Dees ko demee ci xelum kese rek, bu dul loo boo ko bëggee def rek li ngay juum moo ëpp li ngay jaar ci yoon, ndax mbir yi ni nga koy natte du bokk ak lim doon. Nuyoo lu baax la, yiw wu baax wu rëy wi ci nekk rek nga bëgg ko, tax nga ne léegi kon yow nit ki foo fekk rek da ngay nuyoo, xàmmee woo ne nuyoo du fépp. Loolu njuumte lay andi. Nuyoo du fépp, nuyoo du fépp. Buñ delloo ci Qurratul Ayni, muy téere boobu Serigne Chouaïbou Mbacké Moom Cheikhul Xadim radiallahu anhu ma taalif di ci jàngale diine tam am solo lool. Leeral na ca loolu, wax na ca ne nit ki nga fekk muy jàng wala muy bind wala yu ni mel wala muy tudd Yàlla, bokkut ci ñi nuyu. Yegg si nga fekk diw mu yorub kaamilam di jàng Alxuraan ci koor gi, bul na ko asalaamaaleykum, romb ko rek jàll. Moom it boo ko rombee jàll, bu mu ko mettitlu, na xam ne na jàpp ne kaamil bi mu yor moo tax nuyu woo ko. Waaye bu mu ne man de diw fekk na ma fii ci waxtu sàngam waaye nuyu ma, fii la ma romb rek dem yoonam, déedéet. Ndax léeg-léeg it yooyu moo tax ñu bari ñuy forcer rek di ko xëtt sax di nuyoo. Kon ku mel noonu doo ko nuyu. Koo fekk mu jàng Alxuraan wala mu jàng xasida wala nga fekk mu yor kurus tudd Yàlla, kooku deesu ko nuyu. Ndax boo ko nuyoo da nga ko daggal la muy def. Te buñ fàtte ne bokkoon na ci tegginu tudd Yàlla, boo xasee ba nekk ci ba keroog ngay noppi nga bàyyi wax, bul wax. Boo nuyoo nit ki léegi aw nga yoonu daggal ko li muy def, da nga ko daggal. Léegi bu dee koo xam ne moom la nga ko fekk muy def fas ko yéenee dagg ngir wax ak ku mën a doon, mën naa jur ay jafe-jafe seen diggante. Mu bañ laa fay, nga jóge ci ne diw de dama ko romb di ko nuyu falewu ma, te fekk yow yaa juum, ndax yaa ko nuyu te waroo ko woon a nuyu, yaa ko nuyu te waroo ko woon a nuyu. Léeg-léeg ñu bari nga dis ñu koy laaj ci wérdu maaxuus wi, daa bokk ci teggin yi, boo xasee ba téye ko toog di tàmbali wird, dootoo wax li fekk noppi woo, lu may wax ju munta ñàkk, ju munta ñàkk, te boobaa it na yem. Ba ci nuyoo, ku la fekk nga toog di wird mu nuyu la, wird maaxuus mu nuyu la, doo ko fay. Léeg-léeg ñenn ñi xaw cee jaaxle naan nuyoo delloo nuyoo farata la kon nangam, déedéet, delloo nuyoo farata la naam, néewuñ la doo delloo nuyoo rek mu wëy. Liñ la wax mooy jamono ji nga toogee ci wird bi te noppeegoo doo ko delloo nuyoo, waaye boo wirdee ba jeexal ngay fay nuyoo bañ la nuyoo woon, wala sax même bu doon ne juróomi nit romboon nañ la fi nuyu la te fayoo leen, boo jeexalee wird wi nga doog leen a fay. Loolu fekk nañ ko téere fiq yi, ku ko jàng gis ko. Kii noddu dañ koy lim ci ñi nga xam ne daganut kenn di ko nuyu. Doo fekk Bilaal bi mu taxaw fii di noddu nga ñëw naan ko asalaamaaleykum, doo ko def. Wala bu dee xamoo ba tax nga def ko it, moom amut sañ-sañu dagg nodd gi di la fay di yeggale, amut sañ-sañ bi, day wéyal nodd gi. Bu wéyalee ba jeexal nodd gi, bu fekkee yaa ngi fi taxaw mu ne la waaleykum salaam, bu la bëggee jox loxo jox la loxo ngeen musaafante. Bu fekkoon nga dem sa yoon bu yàgg it, du tee mu ne waaleykum salaam, ndax waaleykum salaam moom lu ko war la, te loolu du tax mu wàcc ko. Dem naa taxul mu wàcc ko, ndax warteef moom war na ko ba noppi, même boo demee du tee dana ko def. Noonu rek lay demee. Bokkaat na ca it ci tënk rek ngir mu gën a gàtt. Buñ ko dee tënk, képp daal koo xam ne da nga koo fekk mu occupé, képp koo fekk mu occupé waroo koo nuyu. Loolu moom mooy àtte bi. Moo xam day tudd Yàlla, moo xam da nga koo fekk muy julli, moo xam da nga koo fekk muy noddu, moo xam da nga ko fekk muy nelaw, yooyu yépp koo ci fekk rek ci occupation benn bi waroo koo nuyu. Ndax boo ko nuyoo da nga ko daggal lam doon def, te mën naa jur mu bañ laa tontu, jafe-jafe juddoo seen diggante. Kon moo tax nuyoo am na solo, waaye nañ xool fiñ koy defee. Ndax l'islam lu mu mën a doon rek, lu mu mën a doon da lay indil ay tënk. Digal naa la lii, waaye du tee dañ naan la fii lañ koy defee, fii duñ ko fi defee. Loolu lu ma tax xam la. Bu ma ko doon misaal, sàngara, ndax kenn dana ko naan di wax bismillah? Te wax bismillah, wax bismillah luñ la digal la ci saa yooyu lekk wala booy naan. Dañ laa digal saa yooyu lekk wala ngay naan nga wax bismillah. Waaye du tax mukk nga ne kon kat gannaaw ba may naan boisson sàngam dama doon wax bismillah, sàngara itam waaye du tee boisson la rek damay wax bismillah, mukk. Foofu mu bokk ci. Borom xam-xam yi dañuy wax ne sax di defuk mooy Yàlla tudd ci turu Yàlla atteb tubbi la bokk la yor, waliyaasu billah, atteb tubbi la yor. Ki yor kaasub ñollam di ko bëgg a naan ne bismillah, atteb ku génn ci lislaam la yor fi ne, waliyaasu billahi taala. Waaw, ndax day jéem a ñàkke teggin Yàlla, Ñàkki teggin Yàlla la. Day mel na kuy xamu nañ kuy kokkali Yàlla, loolu lay niru. Ku koy kokkali loolu lay niru, da koy kokkali. Loolu moo tax lu ci ne rek faaw ñu xam ne dafa am fu mu aju, lu ci ne dañu xam ne dafa am barab, dafa am lu ko tënk. Bu ko defee ñu xamee ko noonu. Bokk na ci itam, am na koo xam ne it nga nuyu ko, nga bañ koo nuyu moo gën. Loolu nag xaj na lu raar lay doon buñ ko waxee, waaye noonu la ko borom xam-xam yi waxee nag, ak lu mu raar raar ci ñun. Mooy yow góor, jàmbur bu jigéen, rawatina di ndaw, am njegemaar wala koo xam ne yëgut ci yenn at yenn yi, rawati ci ma yaag moom kot romb fii soxna diw, yow kot, yow rek, yow góor gi, yow dong, moom diw rek, nga romb ko nuyu ko, dañ koy sib. Loolu mën na laa jaaxal, waaye lu tax ñu di ko sib mooy ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa tere woon jàmbur bu góor ak jàmbur bu jigéen di wéet ci barab. Loolu da ko tere woon. Terewu ko teruk sib, da koo tere, dafa araam loolu, daganut. Sañoo dugg ci néeg bii yaag seen soxna yéen ñaar dong ngeen nekk fi, 2 minute rek ngeen nekk fi yéen ñaar kot, kenn ñetteelu leen, wala ngeen ubbi barab yépp ba ñëpp di jàkkaarloog yéen. Bu dul loolu sañoo leen ko, ndax foo leen ko defee rek seytaane mën naa dox seen diggante. Bu leen Yàlla musale ba seytaane doxul seen diggante it, mën naa jur ay njortu ñaaw ci nit ñi ci seen diggante, te loolu lépp ay bakkar rek la. Ngir dawale la nag loolu, dawale nit ñi itam bakkar yeen ci mën a topp, ñu tere la ko benn yoon mu jeex, nga moytu ko, bañ ko def. Loolu yonent bi tere woon nag alayhi salaatu wasalaam, araamal ko. Te la tax mu araamal ko mooy wéet gi la araamal. Boroom xam-xam yi wax ne loolu moo tax itam ñuy sib genn góor di romb benn jàmbur bu jigéen di ko nuyu, ndax mel na ne wéetuñ dëgg-dëgg, waaye xaw naa niru ak wéet, ndax genn góor la ak genn jigéen, donte na fi nekk sax ci pénc mi la. Looloo tax ñu di ko sib. Niroo googu am rek, niroo wéetaay googu am moo tax ñu di ko sib, ba boo ko mënee moytu moo gën. Amaa nag bu fekkente ni bii ne jigéen ju mag la bu yegg ci yenn at yi, ku màggat ba xubbi daas, kooku moo amul benn jafe-jafe. Ndax yooyu yëpp bokk na ca rek, seytaane daa bari doole, te bari na ay musiba yu xew ci diggante yu murtoon a xew, ci genn kàddu la tàmbalee ba wëy. Nuyoo boo ko romb nuyu ko rek, mu yëg ne am nga ci moom yitte, ca la la xew lépp ca la sosoo ba yegg fa mu yegg. Yooyu yëpp nag ñu teel ko freiné, tëj bunt yi ba loolu lépp du am, mu jeex. Mu wax ne bu dee na moom moo la nuyu itam, na nga ko delloo ab nuyoo. Nit ki bu dee na moo la jëkk a nuyu, na nga ko delloo ab nuyoo. Ndax waxoon nañ ko léegi ci gannaaw, delloo ab nuyoo moom du sunna waaye farata la, suñ boroom moo ko wax. Kon mënoo koo ñàkk a def, waaye boo koy defit ci wax lañ koy defee. Kon ni nuyoo di doone ci wax, noonu la delloo nuyoo itam di doone ci wax. Nit du la romb ne la asalaamaaleykum nga talal ko loxo te mën a wax, déedéet. Daa wax jox la, da ngay wax delloo ko, waaye du wax jox la nga tàllal loxo delloo ko mukk. Asalaamaaleykum, waaleykum salaam wa rahmatullah, waaye tàllalub loxo du fayub nuyoo. Sëriñ bi loolu la wax, delloob nuyoo ci kaddu lay doon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la moom it, ndax léeg-léeg ñu def ko, léeg-léeg ñu def ko. Niki noonu itam ci sun nuyoo yi lu mat a sédd mooy ndax léeg-léeg ñun ñoom aada yi muy suñu aada, nuyoo yi li gën a bari léeg-léeg asalaamaaleykum duñ ko ci jiital, waaye suñuy sant la ñuy joxante, suñuy sant la ñuy joxante. Jóob mu ne Njaay nangam, ñu wéyal suñu waxtaan. Loolu du dara moom, loolu moom du dara, ndax li ngeen wax amut lu muy jur daanaka ci njariñul diine luñ mën a xam. Safaan bi nag mooy asalaamaaleykum moom ak ñaan la. Boo ko waxee nit ki mooy yaa ngi koy ñaanal jàmmi suñu borom ak yërmandeem ak barkeem, wala jàmmi suñu borom ak yërmandeem, wala jàmmi suñu borom Yàlla na ko def ci yéen. Moom it mu delloo la ko, ñaanalaat la leen ko ñaanal.
Ku nekk ci ñaar am tuyaaba, ndax ñaanal nga sa morom aw yiw mu delloo la ko, ku ne daa ci am tuyaaba, ku ne amaat tuyaaba yi def gim def ndigalul diine boole ci. Kon loolu warees koo wecceeg Jóob mun a Njaay wala Sekk mun a Géey, kenn waru ko weccee. Amul jafe-jafe nag buñ ko ca toftalee, mën naa nekk gannaaw aada la, waaye lu mën a xew far ndigalul suñu borom li moom na jiitu ba noppi. Loolu moom daa war a am, ndigalul suñu borom li na jiitu ba noppi, luñ cey doole ñu dog ko caa tollanti. Mu wax ne bokk na ci teggin yi itam, te lii ci tegginu nuyoo la aju moom it, mooy liñ junjoon léegi na def caa toftalu, mooy saafuwanteeg nit ki. Saafuwante ci baatu musaafaxa xaj na lañ ko jëlee. Musaafaxa mooy jox nit loxo mu jox la loxo, ngeen joxante loxo, mooy musaafaxa. Saafuwante googu ci tegginu nuyoo la bokk, ci diggante góor ak góor naka tax ñuy wax, ci diggante góor ak góor moo tax ñuy wax saafuwante, diggante góor ak góor kese. Diggante góor ak jigéen kenn waxalewu ko, diggante jigéen ak jigéen kenn sakkuwu ko ci. Fiñ ko sàkku mooy diggante góor ak moroomum góoram, ñu joxante loxo, musaafaxante. Loolu ndigalul diine la, loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne saa yoo xamee ne nit ki jox na loxo moroomum jullitam, ñaanal ko yiw, mu ñaanal ko yiw, ci diggante booba la muy gàtt gàtt, suñu borom dañ leen bindal tuyaaba. Ku ci nekkit la nga yoroon lépp ci ay bàkkaar, lu mu bari bari bari, day mel ne day daal di ruus ci ba rot di ba jeex takk ci seen diggante ñaari loxo yooyu. Maanaam li mu bëgg a wax mooy day fari bàkkaar, loolu bëgg a wax. Loolu nag kon wane na lu am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat sam ci xadis wax ju am solo ne dee leen saafuwante di joxante loxo, bu leen di am ci rek asalaamaaleykum asalaamaaleykum rek ak tàllal loxo rek, waaye dee leen saafuwante di joxante loxo. Daal dina ndax daa bokk ci njariñam, day dindi ak mbañeel. Nit ki boo ko dee nuyu di musaafaxante ak moom, day tax li nekkoon seen diggante ci ay ñugu-ñugu xol deñ, da koy dindi. Jàppalante yi ngeen doon jàppalante ay safaan, loolu da koy daf bokk ci li koy dindi. Loolu ku ne xam na ko. Man ngay dox ci mbedd mii rek, jekk-jekk seen waajoo xam ne ba nga ko séenee sa fit daa tiit, ndax jëmmu jaag nam mel ak nga tiit. Waaye bu yegsee ba jege la nuyoon teeg yow rek, loo yoroon ci tiitaange lépp daal di wàcc ba jeex tàkk, ndax da nga xam ne kii jàmm rek la ëmb, ëmb dara safaan. Mu ne kon dee leen ko def, ndax loolu bokk na ci njariñ li muy def seen diggante. Wax faneen itam wax joo xam ne al imaamul xasanul basri radiallahu anhu moo ko wax, di nituk Yàlla ko mag a mag. Dafa wax ne musaafaxante muy saafuwante daa bokk ci li yokk cofeel diggante ay jullit, kon dee leen ko far, dee leen farlu ci di ko def. Sëriñ bi teg ci ne waaye saa yoo dee musaafaxanteeg nit itam, bokk na ca teggin ya, na nga téye loxoom ba mu yëg ne téye nga ko, téyel ndeyjooram mu téye sa ndeyjoor, ñaari loxo yi ngeen di nuyontee, ku ne na jàpp moroomam téye ko ba mu yëg ne téye na ko. Loolu ci teggin la bokk. Te boo ko téyee it, bul jëkk a rocci sa loxo yow, li feek demoo ba yëg ne moom mi ngi rocc loxoom, waaye bu ko jëkk a yëg rocc sa loxo yow, ndax jëkk ko rocc sa loxo day mel ne da ngaa yàkkamti ci tàggoog moom, da ngaa yàkkamti tàggoog moom. Waaye téyel loxoom ba yëg ne mi ngi rocc loxoom nga doog a rocc sa loxo yow. Loolu ci teggin la bokk. Mu daal di wax ne ndax am na luñ faral di miin a def, dañ koo sib bañ ko lool, te mooy tàppantee loxo nii rek jàll, suñuy loxo weesaloo rek daanaka jàll bu ñu nuyoo ci anam gu gaaw goo xam ne duñ ko sax far seetlu, nga xam ne da ngay ñëw benn minute nga mën fee nuyu lu mat 10 nit jàll wala lu ko ëpp, ndax ku nekk seen loxo yi day laalante rek jàll, taf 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 rek mu jeex. Loolu bokkut ci teggini nuyoo.
Mu daal di wax ne bokk na ci itam li nga xam ne dañ koy moytulu ci tegginu nuyoo, mooy nuyoog nit ba noppi ne këm bañ a wax dara. Loolu ba tey am na ñu ko tàmm, ñoo xam ne bu ñu ñëwoon fi jotaay bi mën nañoo nuyu ñëpp waaye duñu wax ak kenn benn baat. Bokk na ci njuumte yi mooy jàpp ne musaafahante mooy nuyoo. Musaafahante du nuyoo, nuyoo kàddoo koy def, waxoon nañ ko ci gannaaw. Musaafahante daa bokk ci li koy mottali, waaye nuyoo kàddoo koy def. Da nga naan asalaamaaleykum, joxe loxo, waaye joxe loxo kese dum nuyoo. Léeg-léeg surtout ci gone yi da nga koy gis muy bari lu muy am. Moo tax waajur yi war nañ ci yaraat gone yi, ndax nuyoo ci mandargay lislaam yi la bokk. Mandargay lislaam la, dafa bokk ci mata teel a tàggat gone, yar ko ci, xamal ko niñ koy defee, xamal ko niñ koy defee, ba mu xam ne fekk fi baayam diw, nijaayam diw, diw ak diw ak diw, ku ne mu jox la loxo rek dem yoonam toog, loolu du nuyoo. Waaye daa war a ànd ak asalaamaaleykum la war a àndal. Kon lii lu ama am solo la, loo xam ne sëriñ bi fàttali nañu ko, jàngal ñu ko, mu bokk ci ñu war a sédd bu baax a baax a baax ci suñuy nuyoo. Ndax léeg-léeg ni ñu nuyoonte moom, wax dëgg Yàlla, ku xam njariñ li nuyoo mën a def ci nit da nga xam ne du am njariñ moom. Mën nañ koo dëkkee 100 at, nuyoo bi du am njariñ. Kon faw ñu bàyyi ko xel. Li gën ci nuyoo mooy buñ ko mënee, donte nag ñun dafa mel ne defuñ ko aada, ñun du suñ aada, aada wuñ ko, jeneen aada lañ yor. Li gën ci nuyoo mooy boo joxee nit ki loxe boole koog asalaamaaleykum, ngeen ku ne téye sa loxo moroom, ngeen ñaanalantew yiw. Loolu nag faaw mu jël as ndiir, du mën a ànd ak nii ñu ko bëgg di defee. Faaw mu jël as ndiir, faaw mu jël as ndiir. Niki noonu itam ñu xam ne musaafaxante itam joxe loxo lay doon, loxo bi dugg ci loxo moroomam. Waaye nii ñuy def léeg-léeg nga xam da ngay ñëw, nit ki ñëw mu ta bank loxoom jox la, nga bank sa loxo jox ko, loolu du nuyoo moom, loolu du musaafaxa. Yooyu lu mat a sédd la, ndax xam nga ci jamonoy corona bi yooyu xewoon na fi, yàgg na fee xew sa lu jiitu, waaye ci jamonoy corona dafa mel ne lañ fexe ba jël ko defar ko daal ba nga xam ne jàpp nañ ne noonu lañ ko war a defee. Déedéet, bu fekkee ne musiba daa xew, lu mel ne wéradi gi xewoon te Yàlla na ko fi Yàlla jële ba mu jeex tàkk, ñu gis ne bokk na ci fi mu jaar di tasaaroo joxante loxo. Boobaa ci lislaam amul benn jafe-jafe, ci lislaam amul benn jafe-jafe. Bu wéree ne bokk na ci fi mu jaar pour wàllante, amul benn jafe-jafe ñu bàyyi joxante loxo. Ndax joxante loxo nag du farata, wax nañ ko léegi. Même bu doon farata sax mën nañu ko baloo, même bu doon farata mën nañu ko bàyyiloo, rawat na bu mu du farata. Loolu moom mooy li wér. Waaye bu ñu ko bàyyiloo it nag, bu mu tax ñu sos dara ci wet gi teg. Léegi ñu ne léegi bàyyi nañ joxante loxo, kenn du jox sa moroom loxo ba mu dugg ci loxoom, waaye nañ def nii. Léegi fi ne ba tey muccaguñ ji, sos nañ lu bees te taxagul ñu mucc. Ndax nii moom buñ ko defee, buñ nangoo ne mën naa tuxoo ci joxante loxo ci biir tenq rek, mën nañoo nangu ne yëf yi moom li koy transmettre muy jàll fu ne mën na faa jaar. Def gi nii itam mën na fee jaare jàll, mën naa nekk. Te it nag bokkut ak li ñu digaloon. Nañ ba rek mu jeex, nañ ba joxante loxo rek ba jàmm amaat ak salaam, ñu wëyaat ci joxante loxo. Waaye jërul ñuy sos loo xam ne du suñu yëf, du suñu yëf. Loolu mat a bàyyi xel la, ndax xeet yi moom dafa am ñeneen ñu ko moom. Buñ nangu nag suñ doxi jëfi lislaam yi nga xam ne ay mandarga lislaam la am lu muy jariñ, buñ nangu ay nit di ci borox ndoll di ñu digalal seen yëf bopp ñoom, dañu ko tasaareel. Mu dolli ci wax ne kon saa yoo xamee ne jox nga nit ki loxo, na nga ko ñaanal aw yiw, ndax loolu bokk na ci liy far ay bakkaar. Daal di ci dolli wax ne nag niki noonu it bokk na ci teggin, saa yooyu dugg ci barab, saa yooyu dugg ci barab, néeg boo xam ne du sab néeg wala barab boo xam ne du sa barab, bokk na ci teggin yi ñu la sant mooy na nga yëglu, na nga yëglu ba ña fa nekk jox la ndigalul Dugg si nga doog a dugg. Loolu nag lu yaatu la. Néegub jàmbur bu mën a doon ci la bokk, moo ci jiitu. Bépp néeg bu dul sëb néeg rek, bépp néeg bu dul sëb néeg, bépp néeg bu dul sëb néeg rek yow. Amul sama néegu mag laag, sama néegu rakk laag, sama néegu papa laag, déedéet. Néeg bu dul sëb néeg rek yow moo ci jiitu. Kon sama néegu xarit waxi nopp, sama néegu xarit la, dañoo jaxasoo guddeeg bëccëg comme ay doomi ndey, déedéet, parce que comme ay doomi ndey nga wax, te même sa doomi ndey ja nga bokkal ndey ak baay sax sañoo ci moom loolu. Kon ki nga xam ne comme la moom waxi nopp. Waaye yëmut ci loolu, bépp barab boo xam ne itam barab la boo xam ne du barab bu ñu ubbi pour ñëpp. Xam nga am na barab bu ñu ubbi pour ñëpp. Boutique ba dañ ko ubbi pour ñëpp. Centre commercial ba nekk ay boutique ay nangam ci biir, foofa duñ la digal ne la da ngay yëglu balaa nga dugg, ndax dañ ko ubbi pour nit ñi dugg si. Lu nit ñi gën a ñëw moo leen gënal. Bureau bi nga xam ne diw daa xëy suba toog ci ngir am liggéey bu mu fi liggéeyal nit ñi, bureau boobu itam dañ ko ubbi pour ñëpp. Waaye bépp barab boo xam ne ubbiwuñ ko pour ñëpp, barabu jàmbur la, barab booba balaa nga faa dugg da ngaa war a yëglu ba ña fa nekk jox la sañ-sañu dugg nga doog a dugg. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kër ci la bokk, kër ci la bokk, ndax buñ ne la ab néeg, kër waxi nopp, kër waxi nopp. Lu dul nag léeg-léeg suñu yenn kër yi, boo demee ci suñu yenn dëkk yi ci Sénégal, danañ doxe dunde noo xam ne moom mën na ko bañ a jar, ndax kër gi dañuy xëy suba teel mu nekk buntu kër bu mag, ca fajar la ñu ubbi buntu kër gi langale ko, ndax waajal nañ ñëpp ngir ñu mën fee dugg. Loolu moom doo ñëw taxaw ci buntu ba di yëgloo, waaye dañ ko ubbi pour ñëpp, ndax kërug ñëpp la, moo tax kërug ñëpp la. Waaye gépp kër goo xam ne nag dañuy xëy delloo buntu ba, wala dañ koy tëj wala nangam, balaa nga faa dugg war ngaa yëglu bañ may la ndigalu dugg nga doog a dugg. Bu dee néeg waxi noppati. Mu daal di wax ne boo yëgloo nag, kon yëglu warees naa xam moom it mooy lan. Yëglu ga ca gën buñ ko manee mooy yëgloo ci nuyoo asalaamaaleykum, taxaw ci bunt bi wax asalaamaaleykum, rawat na bu dee buntub nekk nga xam ne moom ñi fi nekk soriwuñ la, asalaamaaleykum, ñu dégg la ne la waaleykum salaam. Waaye fa it ab sew sew amaan na fa, mooy ndax waaleykum salaam firiwut nag kay duggal, waaye wax nga kàddu goo xam ne nuyoo nga ci, yëglu nga ci, bañ yëg ne am na ko taxaw ci buntu ngir bëgg a dugg, delloo lañ lam nuyoo, waaye waxaguñ la jàll sil. Buñ ne laa jàll sil nga doog a jàll si, wala ñun la bismillah ni ko mag ñi daan defee. Bismillah mooy jàll sil rek ci ñun ci barab bu mel noonu. Waaye waaleykum salaam rek nga ne saraax, wala asalaamaaleykum laata ñu naan waaleykum salaam nga ne saraax yegg si, loolu moom bokkut ci teggin, ndax daf la caa tegal léegi ne la bi nga yëgloo da ngay xaar buñ la joxee ndigalul dugg nga dugg, buñ la joxulul ndigal, buñ la joxul ndigalul dugg, wala ñu ne la kat may ñu ba kanam nga dëpp ba jeneen jamono. Buñ la joxee ndigalul dugg duggal, buñ la joxul ndigalul dugg kenn waxu la dara, asalaamaaleykum ba ñetti yoon kenn tontuwut, demal, ndax mën naa am da nga ko fekk wala da nga leen a fekk ñu jàpp ci jàpp goo xam ne mënuñ koo baax. Faaw loolu it ñu koy sóoraale. Ñun dañuy jàpp ne bu ma jógee ba ñëw rek ci sa bunt faaw dama war a dugg, faaw dama war a dugg. Déedéet, nit ki mën koo fekk mu jàpp. Doomu aadama nit nit la, léeg-léeg mu am jamono yoo xam ne day soxla boppam, dana soxla diggante boo xam ne bu ko sañoon du nekk kenn, boppam dong lay nekkal. Boobaa diggante boobu bu ca jotee nañ ko bàyyee, ndax sañ na ko, ak xam la, yow it am nga ko, moo tax kon mooy it war nga ko nangul ak xam ci loolu. Moo tax bu la tontuwut Dëppal te dem ba jeneen jamono. Niki noonu itam bu la tontoo wan la ne la nga may ko ba nangam it, bu ko jàppee dara. Loolu nag ku ko def ci ñun moom coow am moom. Diw damaa dem di ko seeti mu ne ma may ma ba kanam wala nangam, mooy dootuma fa jaar, ndax jàpp ne daf maa doye dal wala daf maa nangam, te loolu doy dalu la. Waaye teewut nag moom ma koy wax it man na ko, war na koo waxe waxin wu rafet nag, moom itam na ko wax waxin wu rafet woo xam ne ki muy waxal du ci déggee ak jam ci boppam, du ci déggee ak ñàkk yitte, du ci déggee ak ñàkk faale, du ci déggee ak doye dal. Loolu itam lu mat a sédd la, waaye ñu xam ne lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, ndax nit li koy dal ci ay xaal yu wuute daa bari, jamono ju nekk ak melokaan wa mi am, loolu lu mat a sóoraal la ci nit. Te lii mu wax nii itam ci bayit yi, lii nii sunu borom moo ñu ko waxal boppam ci alquran, sunu borom moo ñu ko wax nii rek la ko sunu borom waxee ba mu jeex. Nañ yëglu, buñ yëgloo, bu fekkente ne joxuñ ñu digal itam nañ dem, daal ne ndax loolu moo gën ci ñun, loolu moo gën. Bu ñu joxul ndigalul dugg nañ dëpp dem, ndax looloo gën. Looloo gën, ku ne xam na ko, ndax mën ngaa forcer ne saraax dugg ci néegub jàmbur, mu doon ku mel na yow dal ci sa kaw, nga jëlee ca gàcce. Mën naa bañ a dal ci sa kaw it, waaye nga fekk ko ci situation boo xam ne yow ci sa jëmmu boo ko ca fekkee yaay njëkk am kersa sax, waxuma laa moom. Fekk loolu yëpp mënoon laa bañ a dal, loolu yëpp mënoon laa bañ a dal. Kon moo tax loolu ay teggin la yoo xam ne yu mat a sóoraal la, yu mat a bàyyi xel la ci suñ diggante. Waaye itam am na dafa mel ne ay xeeti yëglu yin yuñ sos yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg nga gis ko ci bunt yi, rawatina ci kër kilifa yi. Dafa mel ne ñi nga xam ne dañoo bëgg doxiinu taalibe, ñenn ci ñi nga xam ne dañoo bëgg doxiinu taalibe ak doxiinu pas-pas, waaye taxul ñu xam ko, xër gu ante ko xam da caa am, tax ñuy sosal seen bopp ay mbir. Dafa mel ne bokk na ci liñ sos fotosu yi ñuy def léegi, nga xam ne ñu bari dangay gis dañuy ñëw ci buntu kilifa, au lieu que ñu ne asalaamaaleykum, waaye dañu fotosu. Loolu bi mu xewee yàggut, loolu bi mu xewee yàggut, loolu bi mu xewee yàggut, ci yuñ sos la bokk. Te nag am na lu ko gën, ndax mag ñañ xamoon ñaanoon ak Sëriñ Tuubaa ak ñooña ñañ yaroon, jàpp naa ne gënuñ leen a xam diine, gënuñ leen a xam li yarub taalibe laaj. Jàpp ma ne ñoo leen gën a xam mukk. Te lii lañ daan def, asalaamaaleykum lañ daan def, yëkkati seen kàddu kem lam laaj. Buntu boo mën di nuyoo bu ne man ngaa yëkkati sa kàddu kem la loola laaj, man nga ko, ndax na ngay fotosoo bañ dégg la, sa kàddu moo mën naa gën a kawe, moom moo gën a kawe fotoso. Man ngaa yëkkati sa kàddu kem lam laaj. Xaj na ñi koy def dañoo bëgg, dañoo miinoon ñoom ca barab yi njëkkoon a nekk wala fañ yaroo woon, dañoo miinoon fong fëgg, dañoo miinoon fëgg. Xaj na ñu gis ne fëgg moom duy teggin, rafetut, ñu bëgg koo wottee remplacer ko fotosu, waaye ba tey taxul mu baax, ba tey taxul mu baax, ba tey rek yëg segut. Bi baax mooy asalaamaaleykum wax ko ca kaw kem lam laaj. Buñ la déggee, buñ la mënee jox ndigal nga dugg, nga dugg, buñ la mënta jox ndigal ndax jamono ji laaju ko, nga bàyyi ba beneen jamono. Loolu kon ci teggin la bokk, doon loo xam ne itam lu ama am solo la, lu mat a sédd. Bi ñuy tëjee rek mooy lim ci dolli wax ne bu Yàlla dogalee nga dugg ci néegum nit itam, am na teggin yoo fa war a sóor, te mooy néeg bu dul sab néeg, néeg bu dul sab néeg rek bu mu mën a doon, boo fa duggee na nga téye sa bopp te yamale sa bopp, waaye bul dugg ci néegub jàmbur mukk. Jàmbur nag jubluwuma jàmbur bi ñuy wax, waaye jàmbur mooy ku dul sa bopp rek, sa néeg waajur rek, sa néeg mag ak kaneen waxi nopp. Néeg boo bu dul sab néeg daal, boo fa duggee ngal la bu fa toog di def fu la neex nga wëndeel sa bët jëmee ko fa, fu ne nga wëndeel ko fa sa bët jëmee ko fa, lu ne nga xool ko, déedéet. Mu ne li tax ma la koy tere mooy ndax damay ragal ne boo ko defee du ñàkk moos bis da nga ko def sa bët tege ci loo xam ne boroom bu sañoon sa bët du ci tege, boroom bu sañoon sa bët du ci tege, te wëndeel gi ngay wëndeel sa bët moo tax sa bët tege ci. Boo yamale woon sa bopp Dugg toog fi nga war a toog, yamale say bët fi nga war a yam rek doog gis. Waaye nag bu dee na da ngay def boo duggee toog fu ne nga xool fa, loolu nit ñi am na ci ñooñ dañoo am tàmm googu. Buñ duggee ci néeg sax rek léeg-léeg maanaam da nga yow sax mën ngaa mujj jaaxle ci kii moom wiir wiiram ji lu xew, mbaa day jàng néeg bi wala lu xew, ndax day mujj mel na day fàtte yow mi mu toogal wala yow mi ko fendi, waaye néeg bi lay teel a moom jàngat ba noppi, fu ne dana ko xool, fu ne dana fa sànni bët, ba bu noppee moom li ci néeg bi lépp mën na ko nettali. Loolu du màndargam nit ku màndu, du màndargam nit ku màndu, du màndargam kuñ yar itam, du màndarga it ci nit ku mat, du màndargam nit ku mat. Nit ku mat te yaru war naa dugg ci néeg ba génn te lu bari ci néeg ba du xam, fu weesu fi mu toog rek ak yenn ya ko rëcc rek waru ko mën a nettali. Waaye dugg ci néeg bi génn mën a wax ne photo sàngam a nga fa, montre bi nii la mel, nangam sàngam bi fii dañ ko teg, lu ne nga mën koo wax, mooy yemale woo say bët fi nga ko war a yemale. Boo ko fa yemale loolu doo ko man. Loolu lu mooy li ñu doon wax rek barki démb, ñiñ yar daan nañ nuyoo kilifa sax ba noppi ba miin ko, te jëmmam duñ la ko mën a misaal, duñ la ko mën a wax, ndax duñ jàkkaarloog moom jàmmuk bay mën a jàngat kanamam ba di ko xam. Niki noonu itam barab buñ dugg itam noonu lay mel. Loolu lépp nag niru na lu jafe, dëgg la jafe na, waaye lu mën a nekk la. Mi ngi laaj rek nit ki jéem cee tàggat boppam, bu ko jéemee rek dana ko man. Kon xam naa ñu taxaw foofu ndax al imam Serigne Cheikh Awa Balla da ñëw ak ñun léegi ci kanam ci ndénkaan yu am solo yooyu nga xam ne Serigne bi radiyallahu anhu moo ko doon jëmale ci taalibe yi ak bokki jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.